ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, mbokk yi ñuy seetaan, ñu leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di dellusiwaat ak yéen, di àndaat ak yéen ci seen programme mooy di Fundamentals, te mooy kenu yi, bi maana Pillars of Islam. Tey, bismillahi taala, dinañ commencé beneen dars bu ees, ànd si ak yéen. Mu nekk lu nga xamante ne lu am solo la, jullit bi war koy xam, te Islam dafa ànd ak jamono. Ñu nekk ci waxtu bu nga xamante ne ñu ngi ci weeri Shaaban, ñu ngi dégmal si dugga ci Ramadan, te mooy shahru Ramadan, weeru koor. Mu nekk lu war nag si jullit bi, kuy ooyee boppam ne moom jullit la, Islam la gëm, yonent bi la toppa, mu war a xam lan mooy koor ak yan mooy àtte yu nekk ci koor, ak lan mooy àtteb koor ci boppam, ndax farata la wala sunna la wala mustahab la, ak yépp lu nga xamante ne ni aajo na koo xam rek ci wàllu oor weeri koor. Kon incha Allah duñ def dara, ñu dalal leen ak jàmm, ñu continuer bi isnillahi taala ci programme bi. Suñu waxee Ramadan, te mooy koor, as-siyaam, shahru Ramadan, kenn ku ne war nay gëstu mu xam lan mooy koor ci boppam. Soo ñëwee ci Islam, dina la jàngal ne koor lughatan mooy koor ci làkki arab, literal meaning of fasting mooy al imsaaku ani shay, mooy nga téye sa bopp ci mbir, mooy nga abstain, nga téye sa bopp ci ay mbir. Comme lu ko Yàlla subhanahu wa taala waxee suratul Maryam, bu nga xamante ne ni Maryam alayha salaam, Yàlla yebal na si moom Jibril bam ëmba, Yàlla def lu mooy def ci moom, mu jël biir, mu nekkoon ku nga xamante ne ku yiw la, ku baax la woon, waajuram yi nekkoon ku baax. Mu ñëw nag si nitam yi, ñu koy laaj: "Waaw, yow Maryam, yow mu nga xamante ne ni sa waajur ku baax la, sa yaay nekkoon ku baax, nekkutoon ku taxawaalu, sa papa di same thing nekkoon ku baax, sa mbokk yi nekk ñu baax, yow nga nekk ku baax, fan nga jëlee biir bi? Ku la ëmbaloo?" Maryam lan la wax gaay? Dafa ne: "Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya." Gis nga lu mu use boobu mooy sawm, di seen baat la use, siyaam, sawma. Mu ne: "Inni nazartu", man dama niseer, dama niseeral Yàlla subhanahu wa taala sawma, damay oor, mooy damay abstain from something, damay téye sama boppa ci dara. Ci lan la téye boppam? Mu ne: "Fa lan ukallima al yawma insiya", tey duma wax ak kenn, tey duma wax ak kenn. Soo si la joxoñ doomam bi pour doomam bi mu wax, te mooy Isa ibnu Maryam. Kon nga gis ne foofu ñoom kooram moom jamono boobu mooy mu téye boppam ci ne du wax. Kon ni nga déggee si ne koor kon in language, ci làkki arab mooy al imsaaku ani shay, comme ni ko Cheikh Salih Ali Cheikh waxee si téeréem boobu nga xamante ne ni mooy al fiqhul muyassar fi dawil kitaab wa sunna. Kon mu ne nga téye sa bopp ci dara, ci language, ci làkki arab, loolu mooy koor. Kon su ne jaam bi yaa ngi oor, mooy lan? Mooy nga téye sa bopp ci dara. Ba soo ñëwee ci sharia, lan la firéem, lan mooy loolu mooy koor? Mu ne al imsaaku anil akli wa shurbi wa jamii al muftiraati maa niyati min tului shamsi, min tului alfajri saadiqi ila gurubi shams. Mu ne mooy nga téye ca boppa, nga abstain from, nga téye ca boppa si lekka ak naan ak lépp lu yàqa sa koor, nga def ko ak éene, intention, nga def ko ak éene ngir Yàlla subhanahu wa taala, depuis bu fajar bi di xaree ba jant bi di so. Kon nga gis ne kon ci sharia lu mu tekki ne mooy koor mooy nga téye sa boppa, doo lekka, doo naan. Emu ci loolu rek de, comme ni ko nit ñi fogee tey, soo laajtee nit luy koor, mu ne ay koor kay mooy doo lekka, doo naan rek ba jant bi so. Déedéet. Mu ne boo def ne koor mooy doo lekk, doo naan, te nga tey ko, lii yëpp da nga koy def tey ko, nga bàyyi ko ak mbooleem luy yàq koor. Du ne lekka naan rek mooy yàq koor, déedéet.
Am na leneen lu nga xamante ne dafay yaaxa koor, soo moo tax mu ne ak mbooleem luy yaaxa koor nga def ko ak yéene, dafa important. Te ñu bari si ñun dañooy oor, waaye lu tax ñuy oor? Dañooy oor because of dañoo diet, dañ bugg a health, seen biir yi dañu rëy, ñii seen yaram yi dafa bari, dañ bugg a wàññi graisse bi, ñii dañoo nekk di train, so loolu moo tax ñuy oor. But fii oor bu ñoo jàngale fii mooy nga oor with intention, niya lillahi subhanahu wa taala, nga def ko ngir Yàlla rek te Yàlla tax, from fajir ba jant bi fu muy sooy. Kon lii mooy lan mooy koor. Suñ la ko laajee, lii mooy koor si gàttal. Si language, ci làkki arab, mooy nga téye sa bopp ci ay mbir. Si sharia mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp lu yàq koor, def ko ak yéene di ko fajar xare ba jant bi di so. Kon léegi koor ci boppam dafa am ay pillars, dafa am ay arkaan, dafa am ponk. Suñ ne la koor ñaata ponk la am, si firin bu ko cheikh bi firee, mu ñuy wane kon koor dafa am ñaari ponk. Jaamu Yàlla yu bari dafa am ay ponk, dafa am ay pillars. Julli am na ay pillars. Kon war ngaa xam lan mooy pillars of fasting, koor mooy lan. Nga ne la koor ñaari pillar la am. First one bi, koor daf pillar, first pillar bi mooy nga téye sa bopp ci lépp lu yàq koor depuis bu fajar bi xare ba jant bi so. Nit mun na laa wax, waa léegi ana sa proof, ana sa evidence, ana dalil buy wane ne loolu mooy first pillar bi? Ñu delluwaat ci Alquran. Yàlla subhanahu wa taala mu ne: "Fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajar summa atimmu siyaama ila lleyl." Yàlla mu ne fu mu nekk nii, bu ko jamono boobu, jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono saxaaba yi, dangay gis ne guddi sax nit ki oore di jotee ak soxnaam, du mun a sëy ak jabar because of mu ngi ci Ramadan. Yàlla nag gis ne affaire bi métti na ci kaw ñeneen ñi, saxaaba yi ñu ngay yor di dem am ak séexoo ak seen jabar yi. Yàlla léegi yombal mbir bi. Yàlla subhanahu wa taala wax ne: "Laa yuridukumullahu al usra, innama yuridu bikumul yusra." Yàlla bëggalut ñu lu jafe, waaye daf ñu bëggal lu yomb. Waaw, diine bi dafa ñëw pour yombal doomi aadama bi dundinam, mu teg ko ci kaw lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla gis ne affaire bi jafe na, mu ne léegi yombalal naa leen ko. Léegi mun ngeen di séexoo ak seen jabar yi, ngeen sàkku lu leen Yàlla subhanahu wa taala bindal ci ñoom, ngeen lekka, kulu washrabu, ngeen lekka, ngeen naan, ngeen def loolu ba fajar bi fu muy xaree. Soo leen defee loolu nag, ngeen continuer oor ba fu jant bi di sowee. Kon gis nga, kon loolu mu ñuy wan ne kon mun ngaa lekka naan, nga bàyyi lépp luy dog oor ci bëccëgi weeru koor bi ba jant bi so. Kon loolu mooy di first pillar. Soo mistake nga lekka te tey ko, wala nga naan te tey ko, wala nga def luy dog oor te tey ko, pillar boobu daanu na, sa oor bi du wér. Kon first pillar bi mooy nga téye sa bopp ci lekka ak naan ak lépp lu yaaxa oor bu fajar bi xaree ba jant bi di so. Di second pillar mooy ban pillar? Mooy yéene, intention. Yéene is very important. Nit ki mënuloo jëf benn jëf lu dul ne yéene daf ko war a lal. Su ko yéene lalul, jëf bi Yàlla du ko nangu. Jàng neen si aqida, si pas-pas, si ngëm-ngëm, ak sa tamit ci muamalaat, ci jëf ibaadaat, lan mooy charta yuy tax sa jëf Yàlla nangu ko. Ñu ne ñaari charta la, suñu ko yéene borom xam-xam firee, te moo gën a siiw, mooy benn bi nga def ko lillah, xaalisatan lillah azza wa jal, al ixlaas. Benn bi mooy mutaabaa, nga def ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, tamit nga def ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon fii yéene mooy the second pillar of fasting. Yéene dafay taaxale jëf yi, daf lay wonal jëf bi ak jëf bi lu leen uutale, ndax bii farata la, ndax bii sunna la. Nit ki mun naa toog suba mu eewu suba amul ndéewu rek, mu ne xaaral ma fas yéene oor, mu oor sunna, oor bi Yàlla dina ko nangu. Lu tax? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, ñëw na si këram, mu ne ci Aïcha, lan moo fi am? Aïcha mu ne ko, ah, fii de dara amul fi, lekk amul. Xam nga su lekk amoon daf doon lekk, waaye lekk amul. Soo mu ne kon xaaral ma continuer oor, mu oor. Kon loolu oori sunna la. Waaye ndax oori Ramadan mun ngaa jékki-jékki rek eewu suba rek nga ne, ah, xaaral ma continuer ma oor te yéenewuloo ko? Déedéet, foog nga yéene. Ii da nga yéene weer bi yëpp ne ma dinaa oor, su ñoo um weeru koor bi nga yéene di nga oor weer bi yëpp, wala every day nga yéene ne di nga oor. Bés bu nekk nga yéene tey dinaa oor, ëllëg dinaa oor, noonu ba weer bi jeex. Waaye mënuloo jékki-jékki rek toog rek nga ne, ah, oor naa tey, déedéet. Kon yéene dafay taaxale jëf yi, dafay wanale jëf yi bii mooy farata, bii mooy sunna, dafay taaxale jëf bi, bii julli la, naafila la, bii julli farata la. Yéene dafay taaxale jëf yi, dafay tax nga mën a xam jëf yi. Pare yéene mooy tax Yàlla subhanahu wa taala sa jëf boobu mu nangu ko. Loo def te amut yéene, Yàlla du ko nangu. Nit ki tam mun naa laajte bi ana sa evidence liy wane ne yéene bokk na ci sarta yu tax Yàlla nangu sa jëf.
Lii wane ne yéene bokk na si second pillar of fasting. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si hadis, Omar ibn al-Khattab solo ko, mu nekk si Buxaari ak Muslim, mu ne: "Innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa." Mu ne jëf yépp mu ngi aju si yéene, te kenn ku nekk loo yéene, loolu la la Yàlla subhanahu wa taala di fay. Soo yéenee si jëf ji, jëf bi da nga koy def pour nit ñi gis ko, nit ñi dinañ ko gis, loolu nga si am, jeex na. Soo ko yéenee da nga koy def lillah azza wa jalla, Yàlla rek moo tax nga koy def, kon di nga si am fay ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ñëw si beneen tomb. Oor ndax farata la, wala oor ndax sunna la, wala oor ndax mustahab la, wala oor ndax makruh la? Tey jamono buñ nekk ni mu nekk jamono bu garaaw. Jullit bi soo jàngut ba xam sa diine, problème la. Lu tax? Am na ñu nga xamante ne ni ñoom ootekat yi réer leen, ñu ngay oo nit ñi yóbbu leen si réer. Mooy lan? Dañuy wax ne oor du farata, ku mun nga def, ku munut nga bàyyi, du forcé daal, nekkul waajib. Waaw, Yàlla farataalu ko si kaw kenn. Yow yaay mun rek nga oor, munuloo nga ne munuloo nga bàyyi, comme daf la neex daal, comme ni ko nit ñi di waxee. Wala ñeneen ñi taxaw ne oor bi ooral nañ ma. Waaw, ñun ooral nañ, ñun moom, ñun catégorie bi ooral nañ, que ñu war ñoo oor, yéen yéen a war a oor. Ñun passé nañ fu ñuy ooree, suñu level romb na foofu, ñun suñu maqaama dafa sut foofu. Mais nit ñooñu dañu am garantie si Yàlla ne Yàlla moo leen stampal ne ñoom oor dafa wàcce seen kaw. Kon lu garaaw la, jullit bi nga war a xam sa diine. Kon ñu bari tey ñu ngi oote ci lii lu mel nii. Aj sax ñeneen dañoo wax ne du farata. Waaw, ku mun nga def, ku mun nga bàyyi. Gis ko am alal yu wér, dara jotu ko, mu ne la, ah, aj du farata sa kaw, soo demee fii rek ñëwaat rek am nga aj. Kon lu garaaw la, jullit bi nga war a xam sa diine. Kon koor si boppam moom lan la, ndax farata la wala du farata? Ñu delluwaat sa Alquran. Yàlla subhanahu wa taala mu ne: "Yaa ayyuha alladina amanu", Suratul Baqara, "Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun." Ay furida alaykum siyam kama furida ala alladina min qablikum. Yàlla mu ne yéen ñu am ngëm, yéen ñu am ngëm. Yàlla gis nga fii waxut yéen nit ñi, déedéet. Bari na, bari na si aaya Yàlla mu nga yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saa. Bari na Yàlla di oote di wax yéen nit ñi, yéen nit ñi. But fii waxut yéen nit ñi, dafa ne yéen ñu gëm. So yow su fekkee ne bokkuloo si ñu gëm, kon bul ubbi sa noppa nga déglu, tëjal sa noppa yi. Yow mun ngaa wax ne man ooral nañ ma, no problème, because yow bokkuloo si ñu gëm. Yow mun ngaa wax ne du farata sa kaw, du waajib sa kaw, dëgg la, yow bokkuloo si ñu gëm. Yàlla dafa am fayda ba suy oote lii nga xamante ne dafa war, dafa yéen ñu gëm. Mu ne yéen yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñu gëm, farataal na si yéen si seen kaw koor. Mu ne oor farata la si seen kaw comme nuñ ko farataalee woon suñu jiitu. Kon leer na, oor farata la si kaw jullit ñi ñëpp comme ni ko Yàlla faratalee woon suñu jiitu fii. Laallakum tattaqun, mu ne ndax ngeen mun a am ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon gis nga, Yàlla dafa wax fii ne dama ko farataal seen kaw. Léegi jullit bi ñemewut a taxaw mu ne non, du farata suma kaw, unless nga am nganta bu nga xamante ne sharia moo la ko may. Te boobu sax farata la sa kaw de. Yenn yi mun ngaa bàyyi some days after weeru koor nga fay ko. Yenn yi mun naa nekka yow da nga feebar, doo mun a tee oor mutlaqan, doo mun a tee oor ba nga dee, nga am looy def. Kon ba tey farata la sa kaw. Because foog nga am looy def, loolu mooy mun a remplacer sa koor yow. Kon yow mu wax ne du farata sa kaw, yow kon doo def dara. Waaye ku nga xamante ne xam na ne lii farata la si kawam, foog am lu mu def ci kaw kàttanam, ci kaw lu mun mu def. Kon farata la si suñ kaw. Ba tey Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax di same suura: "Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum shahra falyasum." Mu ne weer bi nga xamante ne si leen wàcce alquran, loolu nekkal njub nit ñi, di leen teg si yoonu siraatal mustaqim, di taaxale diggante dëgg ak fen. Mu ne képp ku fekkee weer boobu na nga oor. Kon ba tey farata la si suñ kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si hadis bu nga xamante ne Abdullah ibn Umar moo ko solo, mu ne: "Buniya al islaamu ala xams: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt." Ba tey gis nga mu ñuy wane ndeke kon koor si boppam sax ndeke dafa bokk si di five pillars of Islam. Dafa bokk si di five pillars of Islam, si ponki islam yi, juróomi ponki islam yi, koor si la bokk. Kon lii dafa war si suñ kaw. Am na benn saxaabi bu ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Lan la Yàlla farataal si ñun suñ kaw si wàllum koor lan?" Mu ne ko: "Shahru ramadan." Mu ne ko: "Oor weeru koor la Yàlla farataal seen kaw." Mu ne ko: "Ndax am na leneen lu mu farataal si koor si suñ kaw?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Xanaa de nga oor oori ngàtta nga, mooy oori sunna yi nga def ko rek. Waaye lu mu farataal sa kaw mooy nga oor weeru koor."
Kon gis nga ba tey fii hadis yi ñu ngi won ne ndeke kon oor weeru koor farata la si kaw jaam bi. Waaye jamono bii nekk jamono bu garaaw, jamono bu nga xamante ne nii lu nekkoon dëgg ñu ne loolu fen la, lu nekkoon fen ñu ne dëgg, lu nekk bidaa ñu ne loolu mooy sunna, lu nekk sunna ñu ne loolu mooy bidaa. Mbir yi dafa ëlbateku, upside down. Kon yow jullit bi dafa war nga xam sa diine, nga xam lan la Islaam wax ci wàllum koor. Kon farata la si suñ kaw ñu ñëpp, nga fexe nga xam àttee koor yi, nga def ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala buggee. Kon Yàlla dafa wax si aaya boobu: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Fii di nga si mën a génne ngëneel yu nga xamante ne ni koor am na ko. Ngëneel yu rëy moo nekk si biir koor. Tey dañoo jël benn ngëneel incha Allah, te mooy taqwallahi azza wa jalla. Mu ne dama farataal si yéen koor comme nu ma ko farataalee woon si ñu jiitu, ndax ngeen mun a am ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu ñuy jàngal ne kon dafa mel ni koor, weeru koor bi université la, school la bu nga xamante ne jaam bi daf fay jaar, su génnee si school boobu mu am certificate of taqwa, ñu stampal ko ne yow am nga certificate of taqwa. Weer bu màggal, xoolal nit ñu fi jiitu woon jamono Nuux, kuy dunda almost 950 years, ñii di dunda at yu bari. Umma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen at dafa néew, almost 63. Ku romb loolu rek xamal ne yow bonus nga nekk di dunda fu mu nekk nii. Loolu nekk at bu gàtta. Léegi yow si diggante at yooyu ñaata ñaata jaamu Yàlla nga foog ne loolu la fa Yàlla nangul? Depuis waxtu booy nekkee ndaw ba bala ngaa mut góor wala mut jigéen, nga gis ne jamono ñun suñ jamono fii, xale yu ndaw yi dañ leen dee bàyyi noonu, duñ leen jàngal diine, duñ julli, duñ leen dimbale si ñu oor, duñ leen dimbale si lu baax. Dañoo wax ne kii xale la rek, xale la, kooku miinut loolu, miinut système bi ñu jàngal ko diine. Dañoo xaar ba mu dem ba mag ñu commencé di dugal diine ci moom, fekk loolu tardé na. Kooku noonu su demee ba mu góor mu jigéen léegi, ndax dina xijaab xijaab bu correct? Ndax góor bi dina sol comme nu sunna buggee mu sol? Ndax dina jaamu Yàlla nu mu waree? Ndax dina xam àtte yi nga xamante ne mooy yi nga xamante dafa war si kawam, mooy pillars yu nga xamante ne dafa war a nekk ci moom, julli, naka la ñooy jullee, ni ñuy oore, yooyu daf ko war a xam, nga xam ne kenn mënu ko koo defaral ku dul boppam suy dunda. Yooyu ñu bëri suñu dañ ko dee sàgganee sa time bu nga nekkee ndaw. Léegi imaginal time boo nekkee mukallaf, nga nekk nga mut góor wala mut jigéen, léegi nga dem ba war a am 40 years, jamono boobu nga xam ne jamono seytaane mu ngi la soxla, aduna mu ngi la soxla, jigéen ñu ngi la soxla, góor ñu ngi la soxla, yow yaa ngi ut alal, yaa ngi ut juga di def lu nekk. Jamono boobu yaa ngi si toole sa diggi doole, ñu bari duñ dee xalaat jaamu Yàlla. Léegi imaginal jamono boobu yow yaa ngi ko mostly yaa ngi ko fo, ndax jaamu Yàlla yi sax ndax Yàlla nangul na ko? Nga romb loolu dem maybe 40, commencé nag dem màgget, nga door a ñëw di wéeru si jumaa yi, di dem si jumaa yi wala door di muuru. Fekk time bu ko Yàlla soxloon si yow, yow time boobu noonu foyee nga ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis bu rëy ne yow jaam bi fexeel si juróom yi nii nga tara, ixtanim xamsin qabla xams, juróom yi nii fexeel nga góorgóorlu si balaa yeneen juróom. Mu boole si mu ne sa ndaw yaa balaa mag di ñëw. Kon which means ne sa ndaw yaa, time boo nekkee ndaw, time boobu la la diine gën a soxla, time boobu yaa ngi dëgër, yaa ngi am doole. Te sa ndaw yaa mu ngi toolee depuis booy mutee góor wala jigéen ba booy fooy amee 40 years. Because time boobu yaa ngi dëgër, yaa ngi am doole. Time boobu yaa ngi dëgër, yaa ngi am doole. Léegi imaginal yow jamono boobu yëpp loo spend yëpp si jaamu Yàlla, ndax Yàlla nangul na la ko? Ndax def nga ko nu mu waree sax? Ndax xam nga aate yi ci loolu, si loo doon def, ndax xam nga aate yi? Ñu bari duñ xam aate yi. So loolu léegi yow kon Yàlla isil la weer bu mel nii, mu ne nga góorgóorlu si, mu def si ay yiw yu nga xamante ne nii même dogiti tàndarma sax nga saraxe ko woon, nga saraxe ko ngir Yàlla rek te Yàlla tax, Yàlla fay la si yiw bu nga xamante ni kenn xamut nu mu toll. Weer boobu kon war nga si préparer sa bopp, nga góorgóorlu bu baax a baax a baax, nga fas jom, takka sa ndigg, nga xam ne lii weer bi su jeexee xamuloo ndax beneen weer dina la fi fekk. Nga góorgóorlu ci biir weer bi, Yàlla si baaxaayam, si yërmande, mu def fa guddi bu nga xamante ne nii mut na 1000 months. Soo ko calculé mun na def 3 years 4 months. Loolu Yàlla defal la ko si guddi boobu. Soo ko amee, Yàlla nangul na la jaamu Yàlla bu toll noonu. Yow xamuloo ne di nga dunda 83 years, xamuloo ne di nga dunda 50 years. Léegi ñu nangul la jaamu Yàlla 83 years, nangu bu nga xamante ne Yàlla mooy xam fay bi nu mu toll. Bu ko dafa ne xayrun min alfi shahr, xayrun moo gën. Kon yow loolu war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ba tey ci ngëneel yi ba tey mooy comme lu ñu doon wax, mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Taqwa mooy certificate bu nga xamante ne jaam bi su ko amee, su si génnee rek, su si génnee Yàlla nangul ko ko rek, janna la mooy am. Yàlla mu wax si suratu Maryam: summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Mu ne keroog bés penca, keroog yowmal qiyaama, mu nekk bés bu garaaw, bés bu tiis, bés bu métti, yawmun asir, bés bu jafe, bés bu nga xamante ne nit ñi dañuy tiit, ubbi seen bët yi, xool, taxaw, tiitaange bi, naaj bi tànga, Ñaxa yi bari, nit ñi nekk ci jafe-jafe. Yàlla mu ne bés boobu, képp ku amoon taqwallah, képp ku stampaloon certificate of taqwa, yow keroog Yàlla mu ne summa nunajji alladina taqaw. Bés bii da ngay texe, da ngay nekk suñu successful, da ngay nekk suñuy jàll siraat dem dugg aljanna. Summa nunajji alladina taqaw, bés boobu doo am tiitaange. Inna alladina qaalu rabbuna Allahu thumma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Yàlla mu ne ñu gëm Yàlla, ñu sax ci seen gëm Yàlla bu ba dee ñëwal leen, su ñuy dee malaaka yi dañuy ñëw di leen bégal. Mu ne bu leen tiit, bu leen ragal, yéen da leen di bégloo aljanna, aljanna bu nga xamante ne nii moom la leen Yàlla promission, moom la leen Yàlla digoon. Kon taqwallahi moo lay may loolu, ragal Yàlla moo lay may loolu. Kon koor bi dafa ñëw pour préparer nga am ragal Yàlla boobu, nga mun a jàll siraat, nga mun a nekk suñuy texe. Waaye nag mu ne soo ko deful, wa nadaru zalimina fiha jisiya, Yàlla mu ne dañ fay dugal ñu nga xamante ne ni ñoo nekkoon moykat yi, ñu doon tooñ seen bopp, di tooñ seen borom, tooñ seen morom. Mu ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy rot ci biir jahannam. Kon gis nga koor dafa ñëw yow pour nekkal la wiqaaya, pour nekkal la barrière between yow ak jahannam. As-sawmu junna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne oor wiqaaya la, daf lay nekkal barrière bu lay gaar yow sa diggante ak jahannam. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu déggaloo ñu suñu diine, mu may ñu fekkee Ramadan si ngëm, si islam, ñu oor ko nu mu waree, taxaw guddi julli ko, ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu ko, ñu génn si, ñu set wecc ci ay bàkkaar, Yàlla stampal ñu certificate of taqwa. Yàlla mun na ko, yal ñu ko Yàlla defal. Ñu jox leen dig daje incha Allah ba beneen aljuma, ñu continuer ak yéen si dars bi. Hada wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.